Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Mbokk ñi déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxna wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen tàll subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabarakallahu, di jaajëfal mbokk mi nga xam ne moom asbax naa lu tudd léegi, Asbax naa Mbeng, ndax li may wax asbax naa wa asbaxal mulku lillah, moom mu tudd Asbax naa Mbeng. Asbax naa, yàlla nañ bokk yendu ci jàmm, kenn musu ko gis rek. Waaw, Asbax naa Mbeng, noonu la tuddee boppam léegi. Mbokk yi, jóge nañ ci koor di jàngat impact yi koor bëggoon a def ci nun, di jàngat impact yi nga xam ne moom la alayhi salaatu salaam bëggaloon xeet wi, di jàmbat tomb yi nga xam ne moo impact yi nga xam ne moom la sunu Borom bëggal xeet wi ba tax mu sant leenu koor, tere leen lu ñu moom ndax ñu mën a bàyyi luñ moomut. Loolu nag joma koy def ci nit. Imaam Ablaye Ndaw, daara ji ñu am muy daaru cubbu wala ci yeneen daara yi, bu nu indilee xale yi añ, da nga gis ñoo xam ne seen bool day jeex. Gone gu ma séen nga sukk ci beneen bool bokkut ak sa bool, danaa la woo ci roq yedd la, ndax loolu fi la ñàkk jom di tàmbalee. Sunu Borom dafa jàppe ñàkk jom nit ku bàyyi sa morom yi di liggéey nga xëy bëgg koo nangu. Loolu du jom. Déedéet, jom mooy ni kii def ba am noonu ngay def ba am. Loolu mooy jom. Waaw, ni kii def ba am loolu ngay def ba am, loolu mooy jom. Danañuy faral di nekk li benn xissa. Alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee Madina ba tàmbali politique am ba, dafa bokkoon ci politique ba seexale ñi jóge Màkka ñëw Madina ak ñi ñu fekk Madina, al muhaajiruuna wal ansaar. Waaw, noonu ko sunu mbokku, sunu magum daara, sunu sëriñ ima Alxaaji Lamin Ñang, ñu xamoon ko Alxaaji Lamin Ñang bu Jidda, noonu mu koy defee ci muhaajiruuna wal ansaar ci aj gi. Waaye bi leen yonent bi seexalee, boole muhaajir akub lansaar, boole muhaajir akub lansaar, dafa am ñaar ñu boole, kenn ka ne morom ja: kaañ dem ca kër ga ñu séddoo li ma am. Mu ne ko: kaañ dem ca kër ga ñu séddoo li ma am, ndax man ci lansaar yi laa bokk, Madina laa nekk, lu bari laa am, kaañ dem ñu séddoo li ma am. Xam naa bu ma ko Ablaye Ja waxoon, waaw, Ablaye Ja si ni ko comme Jala sant, waaw, ndax Sàll kal yi sant yëpp ay kalam lañu. Waaye daal def na ko: kaa ñu dem séddoo li ma am, ndax maag yow la yonent bi seexale. Waaw, ndeysaan. Mu ne ko: acc, ñu dem séddoo li ma am. Mu ne ko: nañ séddoo soxna yi, séddoo tool yi, séddoo alal ja ca banque ba, séddoo alal ji sama poos. Allahu akbar. Boo ko waxoon ku amul jom, day wax ayca, day wax ayca. Waaye saxaaba bi ñu ko booleel te jóge Màkka bokk ci saxaaba yi daal di am jom, ne ko: am ngeen marché? Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: li nga def baax na, rafet na, waaye kenn nit duñ ko may lépp mu jël lépp. Kaañ dem rek nga woon ma marché bi. Allahu akbar. Mu ànd ak saxaaba ba bon ko, mu ne ko: suñ marché ngi nii. Mu ne ko: mën ngaa dem ñibbi léegi tey, incha Allah, bu ma Yàlla dimbalee ma am jël, ndax danaa liggéey, du ma xeeb liggéey, luñ ma ca fayee du ma ko yàq.
Ah, allahu akbar. Cey bala ñoo jàng dundu gaa yi, déggal rek, kaa ñu dem sama kër, ñu séddoo li ma am. Waaw, ñu séddoo samay jabar. Ah, mu ne ko maa la ko wax, damay wàcc bu idda jeexee nga jël. Séddoo sama alal ja ca banque ba, am naa ca 60 millions, nga jël 30, mu jël 30. Ñu séddoo samay tool, lu gàtt gàtt am naa 6 hectares yoo xam ni maa leen moom, nga jël 3, ma jël 3. Am naa nangam, am naa nangam, ba mu àgg. Kooku ne ko jërëjëf, jërëjëf, kii nu àndal ñëw fi. Waaw, kii nu àndal ñëw fi, alayhi salaatu wasalaam. Jàngal nañu mbirum jom. Te koor gi ñuy def at mu jot daf ñuy jàngal mbirum jom. Moom daal jëlal sa alal lépp, waaye war ma marché bi. Mu dem ne ko marché baa ngi nii, mu ne ko jërëjëf, jërëjëf, léegi tey ma am, incha allah, ndax marché ñëpp la fi nekkal. Mu ne ko duma xeeb liggéey, duma xeeb liggéey, boroom kër laa, waaye mën naa yendu da ak dàmba. Boroom kër laa, mën naa ŋàbbab siwo, duma xeeb liggéey ca marché ba. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lu ma ci amee duma ko yàq. Ndeysaan. Mbokk yi, lislaam bi mu bëggee bu nu wooree ba noppi nu am jom, daf nenu am leen jom ba ni azakay tëdde ngeen xam ko, ndax bu leen lekk alal ci tappale. Am leen jom ba bu leen lekk alali miraas ci tappale. Am leen jom ba bu leen lekk alali ndénkaane ci tappale. Am leen jom ba bu leen lekk alali faqir yi ak miskin yi ci tappale, handicapé yi. Am leen jom ba bu leen rënk seen alal yemale ko seen bopp kepp. Waaye am leen jom ba xaalis bi ngeen am bu leen ko jox gone gu xamagul xaalis. Foofu lañ tolloon. Professeur, maa ngi ñëw ci beneen tomb ci bu ñu lekk alal jàmbur ci tappale, te jom jee koy def ci nun, mooy bi nga xamee ne jirim bi toll na ci ay at, am na 20 ans wala 25, bu dee ko jigéen am na 18 jàpp 19. Yow mi nga xam ne yaa yoroon alal ji ko baayam bàyyee, léegi kooku nga xam ne moom moom alal ji, dangay woote benn réunion, ay bokkam, say bokk, bokki baayam ak bokki ndeyam mii fi des. Waaw waaw. Bu dee danga ko def ca banque ba, yaa ngi ak say reçu ya doon dugg ak génn yépp, yaa ngi ak moom. Waaw, nga fab lépp teg ci taabal ji. Waaw, daa di joxe ñaan, ñu ñaan. Fekk booba def nga la alxuraan santaane woon ca suuratu Nisaa, saaru jigéen ñi. Saaru jigéen ñi, Yàlla daf ci indi ay actes yu ama am solo, les femmes. Xam naa jamono ngi ñëw, incha allah, jombul ñu wut bind yu jëm ci wàll googu, soxna Njinde, ndax lu am solo la. Parce que ci saaru jigéen ñi ci la Yàlla jàngalee miiraas, ci saaru jigéen ñi. Waaye ci saaru jigéen ñi ci la indiwaati lii. Ci saaru jigéen ñi ci yu baree bare daal mi ngi ci saaru jigéen ñi te jëm ci loolu. Moo tax mag ñi buñ daan maye ab sëy ca jàkka ja, saaru jigéen ñi ca tàmbali ba la ñuy tàmbalee xutba. Waaw. Lan la borom bi wax ci alali kii? Wabtalul yataama xatta ida balaxu nikaax fa in aanastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwaalahum. Fii di waxut amwaalakum, fadfa'u ilayhim amwaalahum wala taakuluha israfan wa bidaara an yakbaru. Wa man kaana ganiyan falyastafif wa man kaana faqiran falyakul bilmaaruf. Fa isa dafactum ilayhim amwaalahum Fa ashhidu alayhim wa kafa billahi xasiba. Ndeysaan. Cay Alioune Badara Xuma, laay ji su ma ko mënoon a firi. Ali Oustaz Alioune Badara Xuma, cay laay ji su ma ko mënoon a firi. Kon de tey ñun ñëpp mbégte la ñuy yendoo. Waaw. Malheureusement lottu naa ci, moo tax may wax jéem a firi ak jéem a tekki. Waaw. Jéem a firi ak jéem a tekki. Waaw. Sunu mbokk mu la ci Amérique ndeysaan, Mouhamadou Njilaw, mënaguma santam bi, Mouhamadou Njilaw. Waaw, yàlla na ko Yàlla wékkër, ma nga fële ci Amérique. Waaw, ndeysaan. Mooy wax ne man day tafsir, ma ne ko mu ne ma ñaari baat neex na ma ci. Ma ne ko baat yan? Mu ne ma li nga naan jéem a firi ak jéem a tekki. Mu ne ma boo xamal li may def. Ma ne ko ah, nun la di comme mënuma, ma jéem rek, jéem a firi ak jéem a tekki. Waaw, waaw, jéem a firi daal ak jéem a tekki. Waaw, borom bi nee na jirim yooyu nga xam ne seen baay daf leen a bàyyee alal, bàyyi fi seen yaay. Waaw, seen baay daf leen a bàyyee alal, bàyyi fi seen yaay. Alal ji jirim bi dem ba gis ngeen gis ne am na 20 ans jàpp 25, samp kër jot ci moom, takk jabar, tabax foyer, ubbi entreprise wala société, wala mu ubbi magasin wala wala wala. Mu ne su ngeen tollee foofu, fa in anastum minhum rushda, su ngeen gisee ne am na rushdu, su ngeen gisee ne am na rushdu. Rushdu ci économie mooy xam na nu ñuy dugale dara ba mu jur dara, loolu mu jur nu mu koy def, loolu mooy rushdu, loolu mooy rushdu. Fa in anastum minhum rushda, waaw, fadfa'u ilayhim amwaalahum, ngeen jox leen nag seen alal. Ndeysaan, yoroon nga alali jirim bi, màgg na, nga yëkkati alal ja jox ko. Wala taakuluha israfan wa bidaara, bu leen lekk alal jirim ji ndax gu yàq, waaye bu leen ko lekk ndax gaawantu naan léegi te mu màgg, naa ko lekk balaa màgg bay xam xaalis. Sunu borom ne bu leen def loolu, bu leen def loolu. Maa ngi ci tomb bi njëkk ci li Yàlla ne war nañ koo man bu ñu wooree ba noppi, te mooy seexlu alali jàmbur yi. Maa ngi ci alal. Waaw, mu ne bu leen lekk alali jirim jooju israafan ci yàq, wa bidaaran ak njëkkalante, an yakburu balaa màgg. Waaw, lekk alalam ji balaa màgg, changer plat reer, changer sa fauteuil yi ci néeg bi, ci salle bi, waaw, jënd solaire, kër gi pentiraat, lépp ci alali gone gi, lépp ci alali gone gi. Waaw, dañoo am sunu menn mbokk daara wala bokk ci sunu centre bi, Ibrahima Samb la tudd. Waaw, nu seeti baayam bés. Waaw, fekk ko mu dëkk ci kër, kër gi ci kër yi, kër yi asalem daan joxe ca la bokk wala waa amoo. Ba nim génn àdduna transformé wul kër ga. Ma ñëw nu cay waxtaan. Mu ne ma xam nga fan laa nekkoon? Ma ne ko jël. Mu ne ma barab sàngam. Ma ne ko ah? Mu ne barab sàngam. Wax ma barab ba mu doon liggéey bu kawe. Mu ne ma léeg-léeg nangami million teg ci sama loxo bi ndax naa def nangam, te nangam jooju du lu rëy. Ma ne ko waaw. Mu ne waaye loolu jarulu ma ko, ndax mënoon naa am yooya 80 millions peut-être par mois, 60 millions peut-être par semaine. Mu ne waaye loolu duma ko jaral.
Damay dëkk ci lii ma am, bokk ak samay bokk li ma am. Ndax bu ma faatoo fañ may tëral tane fii ma nekk. Su ko defee su boobaa transformation bi waroon def sama kër gi, ma transformé ko sama kër googa rekk ma xëm. Rekk ma xëm. Wax ju rëy la. Nit mën naa defi pexe ba transformé këram, waaye pexe ya lislaam bëggu ko, bëggu ko de. Léeg-léeg nga jaar foo xam ne fii da ngay leb lu bari, booy fay fay la nga fayoon ba noppi teg ci lu bari. Sunu borom ne ba ëllëg, ba ëllëg. Kon transformer sa kër gi nga dëkkee, transformer sa kër gële daf koo gën. Waaw, muy bind ba Sëriñ Abdul Ahad joxoon taalibeem ba, waaw, Alaaji Njuga Kebe, defe naa la su du noonu ngeen jubbanti. Keroog ba mu ko seetsee di san ngan ku rëy, mu yéegal ko ci kaw, wàcc ko ci suuf, dugg ci talo yi fu ne mu dugg fa, ne ko lii de mooy kër gi ma doon defar. Ndeysaan, suñ ndab laat ne ko ah, fii kay du kër gi. Ah, mu ne ko fii du kër de, danga naan fii laa defaroon pour di fi noppaloo. Mu ne ko kër gi boo tàggoog ruu gi foofu ngay tëdd, foofay kër ga rekk. Ñu ko Kebe xam. Waaw, waaye jar naa xam de. Mbokk yi, maa ngi ci impact Ramadan. Waaw, impact Ramadan. Dama ko bëgg làkk tubaab ci mënuma ko, waaye daal maa ngi ci athaaru siyaami ala saim. Waaw, bu moom xëy na mu tane. Jeexantal yi koor war a def ci ki doon woor. Waaw, jeexantal yi koor war a def ci ki doon woor. Maa ngi ci benn bi képp ba mu tàmbalee ba léegi. Tey mooy suñ troisième leçon, Imaam Ablaye Ndaw, te mooy wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, parce que boobu mooy bi gën a intéressé sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax alal yi dañ koo bokk nun ñëpp, ki ko moom moom ko. Ma toll ci jirim bi màgg na, góor la wala jigéen la, ñu ngi koy jox alalam. Sunu borom ne nattu leen ko ba gis ci moom rusdu. Bu ngeen gisee ci moom rusdu, delloo leen ko alalam. Bu leen lekk alal ji nag ngir yàq wa bi daaran ak njëkkalante an yakbaru. Ñu ne waaw. Mu ne nag ma defal leen tuuti commentaire. Wa man kaana faqiran falyastaxfif. Xaniyan kon. Wa man kaana ganiyan falyastaxfif. Borom bi nee na ku yorub jirim, yoral koy million te man sa bopp. Allahu akbar. Yorub jirim, yor million te man sa bopp. Jirim bi million yooyu mu yor, yor nga yun tol mbaa mu ëpp ko, mu ne fal yastaafif. Waaw, na nga fegu, na nga seexlu alalam jooju. Ginnaaw am nga, mu ne yemal ci li nga am te dencal ko lim am, ba màgg nga jox ko ko. Wa man kaana faqiran fal yaakul bil maaruf. Koo xam ne dangaa yor jirim te yoroo dara, sa kër da ngay taqale ko dabb daaxi mel ni kër yi ma xam. Mu ne dee ci lekk nag bil maaruf, dee ci lekk, dee ci dépense bil maaruf. Xam nga bil maaruf mooy na nga daan añee, léeg-léeg ceebu jën, léeg-léeg keccax, léeg-léeg palaa jeeg bu tayal. Palaa jeeg bu tayal. Xaw ma ne xadi seen xam ne jeeg bu tayal mu déet, ceeg palaa jeeg bu tayal mooy yaasa. Waaw, yaasa jeeg ju tayal ji ñoo koy togg. Jeeg ju tayal ji ñoo koy togg. Wala boog man noonu laa ko tudde, palaa jeeg bu tayal. Waaw, mos nañuy tukki, ñu àgg Kawlax rek, tubaarkàlla, añ jot. Ñu ñëw ci restaurant ba, ñu ne jeex na. Ma ne borom restaurant bi, mu ne ah, ma ne ko ah waaw, comme jeeg bu tayal am na lu muy def, def leen ko rek nu dem. Ñu ne, mu ne ban plat? Mu ne ko plat yaasa rek, mu ne këpp. Waaye koo xam ne kii dangaa nekk faqiir te yor jirim bu am, wax dëgg yàlla am, kii papaam faatu na, bàyyil ko 65 millions, yow faqiir nga, sunu borom ne dee ko bokk ak moom ak say doom bil maaruf.
Bul changer ni nga daan lekk, bul yokk sa loxo, bul yokk sa dépense, defal nag daan def rek. Boo amee bàyyi fi alal ja, boo amul domp ci lu ngeen dépense tey xëy di wuti. Def na góorgóorlu daan def ndeysaan moog jeeg. Góorgóorlu ndeysaan, bu xëyee rekk wuti, bu amee 200 dëpp. Ndeysaan, yal na ko Yàlla yokk wér. Waaw, góorgóorlu, bu xëyee rekk wuti. Waaw, jeeg toog ci kër gi xaar ko. Seet. Waaw, théâtre ko yow moom léeg-léeg. Waaw, mu ngoog. Am na nguur suñu wax per bu xar. Waaw, fa mu ko jàppoon bu njëkk di foofu la. Waaw, foofu moom baaxoon na lool. Waaw, bu mu nekkee police ba ak yooyu, foofu de baax na lool. Waaw, ak yeneen ak yeneen. Acca, fa isaa dafaatum ilayhim amwaalahum, su ngeen leen di jox seen alal jooju, fa ashhidu, wut leen ni seede, wut leen ay seede. Waaw, diw day 2000 nangam la gaañu woon, bàyyi woon na fi alal. Bi nu jaayee kër gi ak oto yi, seet la ca banque baak yooyu, gis nañ ne bàyyi na temps. Bi nu ko miraasee, sama sët bii walla sama jarbaat bii doon na ci baayam 64 millions. Keroog bi ñu miraasee ci dat sàngam, oustaz diw moo ko miraas. Procès verbal baa ngi nii. Waaw, def naa nu lañ ko waxe, bu dul noonu ngeen jubbanti. Waaw, léegi diw ak diw ak diw ñoo ko fekk woon miraas ma. 64 millions yi la ci amoon. Quatre yi nag dugg na ci ay dépense am. Nii nag la ci duggee. Reçu yaa ngi nii, bu dee facture, facture yaa ngi nii. Wa ashhidu alayhim. Mbokk yi, affaire bu leere nga noonu. Te nun nag la war a leere. Waaw, moo tax ñu wut konaté teg ko ci suuf. Dërëm bu ñëw rek mu xam lu ko génne ak lu koy dugal. Cettt. Fa ashhidu alayhim, wut leen seede. Alal dañ koy wutal seede. Waaw waaw. Wa kafa billahi xasiba. Sunu borom nag sama côté nag mën naa ko. Sama wa kafa billahi xasiba. Waaw, Yàlla doy na aji réglé, mooy côté moom mën na ko. Ñun kay suñuy côté la ñuy wax, waaye côté suñu borom su boobu moom mën na ko. Waaw, wa kafa billahi xasiba, Yàlla doy na seede. Moo tax jamono ji ñu toll nga xam ne nit ñaa ngi samp seeni ndënd, wax ne dañoo bëgg nu dénk leen réew mi. Waaw, xamagum ngeen ci ñu bari, donte nag conseil waxaguñ leen kiy jàll ki dul jàll. Waaw, donte nag parité waxagul ki jàll ku dul jàll, gaa yaa ngi tàmbalee samp seeni ndënd. Waaye buñ sampee seen ndënd it, ku ci samp ndëndam bañ fab la yóbbu pale. Waaw, su boobaa na nga xam li ngay def lan la ci wàllu alal. Foofu la jëm si. Bu gënee jege si, incha Allah, jombul waxtaan wala ñu defaloon Ndoye Bane, dañ ko indi ci penc mi. Te it maa ngi yaakaar incha Allah waxtaan yi nga xam ne sant nañ ñu ko ci koor gi, nga xam ne mat nañu 22 conférence, incha Allah jombul ci waxtaani fajar yi nu jéem ko ci indi. Jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo ak seen fi war a yëkkatee jataay bi, ndax suñu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñu ngi nii taxaw yor seen këyit. Bëgg leen firiñ fàncal xibaar yi ci tubaab, firiñ fàncaloon ko ci wolof. Ñaaneen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bii di C3S. La ci bitim réew yàlla na ñëw, li ci biir réew mi yàlla na jar. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Ngeen àndaloon ci waxtaani moo di seen mbokk Alioune Sall. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.